Bii moom juboole ay nit bu gaaw a ngi nii. Bismillahi rahmaani rahim. Bii doo ko ubbi. Xam nga boo ubbee miim bi ak miim bi ak miim bi, trois ngay am. Nga bind ñetti bismillahi rahmaani rahim, am nga neuf miim. Neuf miim moo tolloog juróom-ñeenti bën bën yi nekk ci doomu aadama. Am na ñu may dégg nag ñu naan juróom ñaar la, surtout gis naa ko ci benn jigéen. Nekkut juróom ñaar. Nit ki boo xoolee dënn bi am na ñaari bën bën, dañ koy buñ koy bàyyi xel. Yooyu nag bu dee ci côté jigéen ñi mooy ñaari ween yi, ak bu dee góor mooy ñaari kii yi lu foofu. Te bu ñu waxee ñu naan juróom ñaar, boo ko bindee noonu ñetti bismillahi rahmaani rahim nga am neuf miim. Toujours yow mi sàkku yaay nekk ci kaw. Bu dee jigéen nga bëgg a jubóog sa jëkkër, sa jëkkër ngay bind ba pare doo ko bind yow sa bopp ci kaw. Bu dee góor gi moo bëgg jabaram déggal ko, jabar ji lay bind ba pare doo ko bind ci kaw. Bu paree nag doo ko tëj. Waaw, da ngay bind ba pare doo ko tëj. Ak miim kenn du ko tëj ba pare dugal tur, loolu du jàpp. Ba pare nag nga def ko ci biteel. Boo ko defee nag ci biteel, def ci meew, biteelu verre nag nga def ci meew, suul ko ci biir ci kër gi wala suul ko fuy tooy. Bu woyee rek ñëpp juboowaat doon benn. Waaw, ba amee 3 jours day woy. Bu woyee rek ngeen nekkaat benn ci barke Yonent bi.